Safando dirke malkama go gormata mbeskendo yaay.
Baye Ndiaye, le promoteur numéro 1 de l'arène, et son label Albourakh Events, champion de l'événementiel, ñoo dellu si waat avec une journée explosive. Le choc des espoirs de la lutte sénégalaise. Ñaar ñu nga xam ni tëkkale bi bëri na, coow li bëri na. Combat jàng Ada Fass mooy jàkkaarloo ak Liss Ndiago le 19 juillet 2025, arène nationale. Ginnaaw loolu, Thiatou Daouda Fall dina fa jàkkaarloo ak Moussa Ndoye. Ndiaga Dolé war a bëre ak ordinateur. Maguette Seck moo fay daje ak général bu Fass. Mbacké Faye di fa jàkkaarloo ak Bouba bu Malika. Ndiaga Thiam mooy jëflante ak Youssou Ndour bu lebu gi. Ñagas war a bëre ak Bébé Reug Reug. John Wally war a bëre ak Fils de Faye. Usine Patar war a jàkkaarloo ak Plume. Aline Sey numéro 2 war a bëre ak Mbar. Ñu xam leen ni journée boobu tamit du nekk en direct ci benn télévision. Seen affiche.com ak Wido TV ñoo koy wone. 5000 francs moom ngay jëndee code au Sénégal, 11,99 euros bu dee diaspora bi. Code bokk yi, Albourakh Events, avant dernière journée de la saison, muy le 19 juillet 2025, Ada Fass, Liss Ndiago, ndaw lu rëy, ndaw lu nar a neex.
Espoir a lamta ndax xujandoor fa ndey njoor xana ngarit mbapat maka ngoyta.
Albourakh Events.
Cant ak ngërëm di leen ñeel bu baax a baax ñuy topp ci Albourakh TV, di leen jaajëfal, dem contentement ak mbégte jana joon chaque jour. Comme ni ñu koy defee, nee naa leen actualité bi la ñuy topp, waaye événement bi 19 20, xale naan ko 1920, moom la ñuy daal di topp. Tey nag ñu ngi fii seet si beneen daanaan ci làmb di Quench, doomu Bargny bi waaye doomu Tëngéej bi, fas yéene ko laaj naka lay waajalee combat am des ci carrière, naka la ko waajee, waaye 19 20 bi événement bi naka la ko gisee. Ñu nuyu ko, bàyyi Quench mu nuyoog internet yi. Quench, nuyu naa la, ziar naa la.
Waaw, fay naa la, fay naa la, di la siyaar bu baax a baax a baax a baax, di siyaar sa caméraman, di siyaar maam Cheikh Ibra, suma xarit, suma nit. Maa ngay siyaar bu baax, di bëggee tamit waa salle bi, di nuyu ku si mel ni grand bi muy grand laay borom DS Sport, di nuyu coach yi fi nekk yëpp, muy Ngala, muy Amet, muy Bolo, coach Bolo, comprendre nga, muy ñi fi nekk ñëpp, muy coach yi, muy jigéen ñi fi entraîné ñëpp, di leen siyaar bu baax. Waa DS Sport daal, bu ma ko waxee bàyyiwuma kenn, ay Faal, comprendre nga, Jolia, Asu, ñoom ñëpp daal, comprendre nga. Di profité di nuyu suma sëriñ, sëriñ Moustapha Sy bu sëñ Bay si Abdou, maa ngay siyaar bu baax a baax a baax, ak maam Abdou Kane bu maam Rawaan Ngom, maa leen di siyaar bu baax. Di nuyu ki nga xam ne tamit mooy Viekan, muy suma xarit, comprendre nga, ma ngay siyaar bu baax Daba Ndooy ah ki nga xam ne mooy Demba Ndooy tamit. May nuyu waa Tiwaawan gi yëpp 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 yëpp, bàyyiwuma kenn, waa Daara ja, comprendre nga, di leen nuyu bu baax, ku mel ni Imam Ndiaye, Imam Ndaw, comprendre nga, Pape Ndaw, comprendre, Imam Diop. May nuyu daal waa Daara ji, bu ma ne waa Daara ji bàyyiwuma kenn. Di nuyu waa Ndiassane, di nuyu waa Yoof, di nuyu waa Touba, comprendre nga, di nuyu kilifa diine, kilifa aada yëpp. Bu ma jógee foofu nag, ma daw dem Bargny, guddi guddi Bargny. Bargny muy suma dëkk, di suma reef, di sama doom, comprendre nga, Bargny sama xol. Di leen siyaar bu baax a baax a baax a baax a baax, ndax dañ ne feccum liir bu neexee ndey ja moo téye sa bagaya, te man Bargny ñoo ma téye, boot ma, roganti ma, comprendre nga, defal ma lépp. Kon aw ma seen fay, aw ma ludul di leen ñaanal. Bu ma toogee si plateau, ma sant leen, gërëm leen. Bargny waa yi nga xam ne nag ñoo nekk Espagne, combat wu tay bi, à part Ablaye Gueye, ñoom combat bi ñoom ñoo ko moom. Bu weesoo Ablaye Gueye si biir Bargny moom, Ablaye Gueye laa may combat bi, mais à part Ablaye Gueye, combat bi waa diaspora bi, Bargny diaspora, Bargny, Bargny natal, Bargny, Bargny teggi. Bu ñu déggee ñoom xam nañu Bargny diaspora, Bargny natal, Bargny, Bargny teggi. Maa ñaa siyaar bu baax waa Espagne nag. Dama koy teg si loxo Gana Faye, comprendre nga, ah loxo Badara Gueye, wala ma teg si loxo Gana Faye. Ñoom ñi si live yëpp, ñoom xam nañ seen bopp, parce que ay ah sumay rakk yi ne foofu yëpp, parce que tey si fi ñu jaar métti na, mu jaar si gaal yi. Mais ñoom instant yi nii combat bi, ku ne mu ngi joxe kaar, ku ne, ku ne, waaw, ku ne.
Da nga nar a duy stade ba mu fees.
Déggoo lii ma la xanaa, gars yi dañuy dugg di laajte kaar ñaata la, ñu ne nangam, kii naan joxe naa ñaari kaar, kii naan joxe naa ñetti kaar, comprendre. Kon foofu suñu xel dal na si. Ma leen di siyaar bu baax. Te ren pay per view bi moom, ren moom Quench mooy doon borom. Loolu kenn moon si dara.
Défi la de.
Waaw, loolu man maa ko lancé défi Aziz Ndiaye. Pay per view bi moom leen Espagne laay wax, bu kenn jënd code di nga bokkante na, kenn ku ne jënd ab code. Déggoo ma de, parce que bëgguma promoteur bi wulil ma koy may lu toll nii. Yéen ñii nekk Espagne laa wax, bëgguma ngeen dajaloo jënd code, na ku ne jënd ab code.
Te bu ma sañoon ñu séparé pay per view bi. Waaw, waa Kër Coins ñoo nekk nii, ñu xam ne waa Kër Coins pay per view bi ñooy borom. Diaspora bi man maay borom, loolu la Yàlla dogal. Maa ngi nuyu waa diaspora bi yëpp, di profité tamit di nuyu suma xarit ki nga xam ne mooy Birane Ndione, comprendre nga, paay bu Mouhamed Badara Gueye, comprendre nga, Père Jean, waa Espagne daal. Bu ma limee rek damay juum, comprendre. Di nuyu Amar ba Amérique, di nuyu Mor Jaxate tamit, nit koo xam ne tey da doon jël ay 600 000, ay 700 000 di ma ko lebal, te mosuñu gisante, mosuñu tegante bët. Barki yonante, ma ne kii moo gën a dëgër fit si àddina.
Bëgg-bëgg la wala confiance bu am si yow?
Confiance, parce que dañ doon waxtaan benn jour, mu ne ma lan moo la teree tukki? Ma ne ko temps affaire ndax dëgër. Mu ne ma demal déposé, boo amee li man naa la lebal nga dem jënd billet. Ma dexi caaxaan te mosuñu gisante. Muy Mor Jaxate, maa ngi koy sant bu baax. Mu lebal ma 600 000, may ma 100 000, na ma lool si argent poche. Ba pare na ma noo ko fayee baax na, te ba fi may waaye mosuñu tegante bët. Fay naa ko. Non, man taalibe seex laa, man caaxaan bëgguma ko, parce que damay bëgg suba ba ma soxlee mu yomb. Comprendre nga, loolu moo tax. Te depuis boobu ba tey du ma fi nekk sax di lebaat. Te suma ngor ni ma def, suma ngor mayetuma sax ma dem si moom. Kon maa leen di siyaar bu baax, di nuyu diaspora bi yëpp. Bu ma ne diaspora bi nag, képp kuy Bargny waa ak képp kuy soppe Coins ak képp koo xam ne Coins ngay bëgge ak ñi nga xam ne dañ ma sopp ndax sëñ Babacar, parce que bari na ñu ma sopp sëñ Babacar moo tax. Muy suma sëriñ, di suma xarit, di suma jëmm, mu seey si sama jëmm ba xaw ma fa la nekk si man. Man na tagga nag sama yaram fu ne gisuma ko. Ni ma sama ruu ëmpee bëgg sëñ Babacar foofu la toll si man. Te ñu ngi koy siyaar di nga waxaat ne xalifa bi, ah, ñu ngi ñëw de, incha allahu rabi ñu ngi ñëw. Te yaakaar tey la suñu yaakaar gën a dëgër foofu. Kon ñu ngi siyaar ñëpp, di bëgg ñëpp, di wax fan su Coins yëpp nañu waaj. Incha allahu rabi 19 20 bi, ñaari bés yëpp Yàlla def si réussite totale. Te surtout la 20 bi, yàlla na si Yàlla def barke ba yëpp yuñ si yëngu-yëngu yëpp Yàlla seddal ko. Parce que nit mooy bëgg, mais Yàlla mooy dogal. Ñun nag dogalu Yàlla la ñuy xaar. Te bu ñëwee tamit yal na Yàlla may ñu sa ndam bu sedd guy. Waaw, loolu lay ñaan.
Booloo bi, jàppoo bi, taxawante bi nekk si mbër Tëngéej jeeg Bargny gox boobu lan la? Lu ma seen diggante?
Waaw, parce que mooy li may wax rek, fii ñëpp booloo nañ. May profité di nuyu Amane, di ko félicité bu baax, di nuyu doomu dangu di ko félicité, di nuyu Youssou Ndour di ko ñaanal ndam tamit, comprendre nga, di nuyu Coen sa man sama bopp di ma ñaanal, di ñaanal sama bopp ndam, comprendre nga li ma wax, di nuyu mafia bi yëpp. Bu mën a teg Rio seul rek, man bàyyiwuma kenn. Waa Rio seul tamit ñu ngi leen di woo si combat bi. Ak ku mel ni Babacar, comprendre nga, Babacar Ndiaye ñu ngi koy woo si combat bi, di woo Paka Boy tamit si combat bi, parce que ñoom ay Rio seul lañ. Di woo tamit ki nga xam ne mooy ñaambay, yàgg naa leen a woo nag, mais aw ma possibilité ba ñu yóbbu ma si ñoom, comprendre nga. May profité di nuyu doomu daangu, muy nit ku baax. Chaque jour mu ne maa lay téye si loxo yóbbu la ba si ñoom. Mais loolu yëpp sant Yàlla la. Man booloo gi ñu boole nii, loolu sant Yàlla la. Te yàgg na day soor a fees nag, mais yàgg na day soor a fees, comprendre nga. Teg nañ tàng. Di profité di nuyu suma papa, suma xarit Moussa Gueye, ma koy ñaanal bu baax. Di nuyu ñaari soxnaam, Maam Fatou, Safiyatu, ay doomam. Bu mën a jokkul rek maasaale naa ñëpp, bu mën a fële Seydina maasaale naa ñëpp, parce que du ma lim. Noonu la demee. Nuyu Sooda sama doom tamit, ma koy siyaar bu baax, comprendre nga. Waa kër gi yëpp, ñoom laay, ñoom ki nga xam ne mooy Maguette, ñoom Amet, comprendre nga, ba si mbindaan yi fa nekk ñëpp, maa ngi siyaar ñëpp, di bëgg ñëpp, parce que làmb dafa yaatu te ku nekk ak fi muy téye. Maa ngi sàkku ñaan si Sénégal yëpp, maa ngi sàkku ñaan si Sénégal yëpp ñu ñaanal ma. Waaw, non, déggoo li ma la wax, man lu mën a am maa ngi sàkku ñaan si ñëpp, parce que su may waajur ñaanal nañ ma te sama xel dal na, su may sëriñ ñaanal nañ ma sama xel dal na. Kon damay sàkkuwaat ñaan Sénégal gi yëpp ñu ñaanal ma, Yàlla lafal ma cat, may ma ndam si kaw mbay guy gi, ndam bu sedd guy.
Balaa ñoo ñëw si combat boobu rek, barki démb yaakaar naa ne tuddee nañ seen raq Papa Yada drapeau, loolu mu des si yéen?
Waaw, di ko rafetlu rek, parce que tey nit jóge na fi ñu fàtte ka, mais tey image Papa Yada dootul dañ si àdduna, dootul dañ si làmb. Muy 3 août, non, 3 août bés bu diis la si 3 août, bés bu diis la, bu diis a diis a diis si làmb, si Tëngéej. Man Papa Yada, déggoo li ma la, nit gënu ma ko jege. Waajee fi nekk nii rek, mais amul ku ma ko gën a jege. Pigeon yi nekk sama kër nii, moom moo koy yeb si saako indil ma ko. Te li may wax ni yaayam am na si seede. Yaayam da doon ñëw na ma kii dama la kaa may, damaa bëgg mu yaru ni yow, kii may naa la ko, mu ne ko xoolal si kii. May dem seen kër, muy ñëw suñu kër, comprendre nga. Bu ñëwee suñu kër day ñëw rek fekk bëy yi di daw rek, mu jàpp benn yëpp si mëtaam dem. Maanaam dañu siixoon lu bëri loo xam ne mënuma toog fii sax di ko expliquer.
Muy raka ju joxe cër, jox ma cër boo xam ne tamit man dama doon wax ne sax est-ce que yelloo naa ko, comprendre nga? Kon bi mu demee, man bokk naa si ñi nga xam ne man xam naa ne kii ñi ko gën a jege, te ku lu mu mos a jàpp bu mu ñëwee naka bàyyil mu bàyyi, comprendre? Moo tax chaque jour damay wax ne Yàlla nit mooy sabab, mais Yàlla mooy dogal. Yàlla moo ñu gën a xam lu baax, moo ñu gën a bëgg ku baax, moo ñu gën a xam nan la naka la. Kon dañu koy ñaan moom suñu borom ak bëgg gi mu bëggoon Serigne Touba, te Serigne Touba ne man ku ma bëgg boo duggee ci bàmmeel doo fa wét. Dañuy ñaan loolu wétali googu mu wétalu ñu Papa Yada, di ko ñaanal Yàlla xaare ko àjjana fii taw si ba mu wane la ka Seydina Mohamed. Waaw, parce que àjjana neex na trop, mais gis Yàllaa ko gën a neex. Kon ñu ngi ñaan Yàlla mu àtte ko si yërmandeem ju yaatu jooju xam ne moo gën a yaatu géej, waaw.
Ma kontaanee ko bu baax a baax. Yaakaar naa ne nag 19 20 moom moo ngi si biir, moom ak Mbaye Gouy Gui la. Choix bu Mbaye Gouy Gui lan la, wala dañ la ko tëgal, tëgg bi yomboon na wala?
Ala lu mënul ñàkk rek, maa Mbaye Gouy Gui moom wax fa dëgg Yàlla lu mënul ñàkk la. Ak defet tamit boole ñu, comprendre nga? Tamit ah bañ a année balance, xam naa ma ko jëlul woon ba heure bi du ma am combat. Waaw, parce que gars yi lamb léegi maytunte bi moo bari, waaw.
La proposé Mbaye Gouy Gui, lan nga wax sa bopp? La proposé Mbaye Gouy Gui, loo wax sa bopp?
Non, du ma wax sama bopp, parce que man damay wax sama staff, bu ñu bëggee rek amul problème, parce que ñoo d'accord ma bëre, comprendre nga?
Ñoo d'accord.
Mais aw ma benn xel ñaar tamit si moom ay nii wax dëgg non non. Daal xam naa ne jël naa combat, dinaa ko waaj kon ni ma doon waaje, parce que man combat bu ndaw bu mag a yem si man, comprendre nga? Coach sa Miga tamit ñu ngi koy siyaar bu baax a baax a baax, ak parce que coach yi nga xam ne dañ lay jàpp fii mu saf booy def émission leen di fàtte. Ku mel ni coach sa Mika, maa ngi koy siyaar bu wér a wér a wér a wér. Di siyaar tamit ki nga xam ne mooy, gis nga bu affaire yi métti.
Lay bëgg a rey.
Non, gars yi gañ dama yaakaar vie, maa ngi koy siyaar bu baax vie, parce que gars yi moom dañuy ñëw tegal la lu ndaw nga naan waaye lii tuuti na de, fekk xulil mooy kaani gi. Di profité tamit di nuyu Kara. Kara maa ngi koy siyaar bu baax a baax a baax, nit ku baax. Di pare di nuyu performant tamit, ku sonn la si sama làmba.
Dañ dugg si combat bi, yàgg Mbaye Gouy Gui, seen wàccaay wa noo koy waajalee? Trois séances, deux séances, parce que combat bi li ci bëreetul.
Ah, maa ngi entraîné daal. Ama nit moom doo dem guerre di wax ne sama arme fii laa ko def, comprendre? Mais maa ngi waaj bu baax a baax a baax a baax, maa ngi waaj bu baax.
Yéen ñaar yaakaar naa ne daje ngeen seen face to face bi, ngeen am ay kàddu yoo leen jotale, nga ne ko respecté woo nga daa jàpp ne dalaa respecté wul wala dara.
Non, amul respect, Yàlla xam ne ne amul respect. Maa ngi soor a bëree mbër mu may saaga ndey, loolu ma mu ngi may soor a dal ci làmb. Amul mbër mu ma mës a bëreel mu saaga ma, première fois Mbaye Gouy Gui. Mais dinaa ko wan ne dina yaru si nii wala si nële.
Lu tax mu ñeme la moom?
Ñeme fan loolu day ñeme yow.
Dalaa ñeme de.
Mbaye Gouy Gui moo gën a tapet si làmbi Sénégal, làmbi Sénégal ba mu daj. Dina bëre ba bàyyi bëre, kenn du ko dóor mu daanu. Booy xàcc muy tekkat appi.
Ah, moom français du gis ku.
Du gis ku, gis ku fan. Yow punkal mu toll ni Mbaye Gouy Gui entraîné ba am doole sa waay, bu ñu gë dankeeb loxo sax nga tëgg kat appi, fu ñu lay dooree nga daanu. Yow bu ñu la xàccee sax ngay seet foo tëdd.
Ah, moom de nee na ci kaw bi nga jógee foofu la la delloowaat, moo ko wax sama micro bi.
Waay yow sa waay gina kaaw, xam nga kan moo koy def? Ku mën a xeex. Man Alioune Seye bu ma dóoree ma daanu, ñëpp dañuy xam ne c'est normal parce que fooram la. Déggoo ma de, mais kii amul benn foo, du bëre du xeex.
Ah, moom de nee na yow da lay dóor nga daanu moom.
Ah waay yow Mbaye Gouy Gui tamit, Mbaye yow xàmmee woo leen jaaykatab yére ak ka toog kola fii Sandaga. Mbaye Gouy Gui daa toog Sandaga weerante ba dugg si làmba. Ala woon ab amateur daa weerante ba dugg si làmba jaay yére. Xam nga mbëri ñooy dem foofu di jëndi yére, ambiance ab làmba jàpp ko ba mu dugg si làmba.
Moom làmb si amu ci yoon daal.
Yow mos nga gis combat Mbaye Gouy Gui mbapat? Moo tax bi ñaka mbapat mu ne mbapat xalaatuma ko, te na bàyyi fit fit lu yi may def. Moom seul moo fi dem stade daan nit toog si biir stade bi ba ñëdu génne ay doomam. Gis nga sa image boobu, say doom dinañ ko gis. Xam nga amagoo doom, mais say doom dinañ gis ne sama papa ji tapet pire moo nekk nii. Loolu dafa ñaaw sax nga naan ay dem leen xool ndax jee dem nañ. Góor même bu ñu lay rey sa bakken joxe ga.
Ah, moom nee na dafa bañ a yàq otom bi moo tax génn.
Waaye banab oto lay waa mu naan oto ko bakkenam la woon sefi. Day yàgg ba armée la nit ku am respect. Ñu koy nuyu bu baax tamit, di ko siyaar bu baax. Armée kenn mosu ko xamee coow. Yow boo du daanee mbër bu pare, respect bi mooy nga yëkkati ka, mais bul ko dóor. Daan nit ki bu pare dóor ko, ñu demati si plateau bi, nga fekkaat ko si plateau bi, songaat ko fa, jàpp promoteur bay sees, ñu yaakaar ne da ngaa am fit, nga pare ba ñu doo génn stade.
Yéenaat ñëpp 16 promoteur yàq. Nee na saa moom buy bëre yaram bi day tàng, du xamee kenn.
Waaye fitu mbooloo moo gën a yomb. Gis nga xaj yi, xaj sax boo ko fekkee seen kër mu dëggal boppam. Déggoo li ma la wax de, doo gis sax xaj nekk si kaw balcon naan wow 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 te du wàcce.
Balcon la.
Mbaxaju balcon bu mag mooy Mbaye Gouy Gui. Te nekk góor du xase, na bàyyi xasaate.
Lu mu la wax lu la
Naan ay dangaa ñaaw, ñaaw a gën dee. Man bañu ma ku ne ma damaa ñaaw, sama ñaawaay bii si laay duggee àjjana.
ñaaw rek nga ko ëppalee.
Déggoo li ma la wax, moo tax ma ne ko sama ñaawaay bii si laay duggee àjjana. Yàlla bindee ma nii, ma sant ka si nag, aw ma si benn xel ñaar.
Day entraîné matin, midi, soir, rien que pour corriger la, delloo la fa nga jógee.
Na entraîné 1 heure, 2 heures, 3 heures, 4 heures, 5 heures, 6 heures, 7 heures, 8 heures, 9 heures, 10 heures ba 24 heures naka entraîné.
Noonu laa yëngal.
Non, déggoo li ma la, ñaari mbër yi sax ñoo bokkul. Yéen Mbaye Gouy Gui xam ngeen, waa làmb xam nañu bu baax a baax a baax.
Dafa am lu ko naqari si lamb, maanaam fi mu toll.
Defet dina tax ab tapet yeb jàmbaar.
Daa jàpp sa defet bi yow moo tax Mbaye Gouy Gui yàpp.
Déggoo li moo waral ay waxam ju bari ji yëpp. Mbaye Gouy Gui tese nañu ay yoon in toog di wax. Waaw, déggoo ma de, pale rek ñoo bokk fuñ toog.
Mun na si lamb ji daal la ñemee daal di la sërëxal ay wax ak yooyu.
Li may wax nii, déggoo li ma la xanaa pale tale pale nii noo toog mu nekk fi di wax tararara ma aju si la si pare. Gars yi, déggoo li ma la xam, li ma ko wax mooy dëgg. Barki yonante bi, bu ma romboon si mbedd na ma sa bët bi suufa ngi si du ko dooleeti. Mbaye Gouy moo xamul ne doomu lébu lay waxal moom, chaque jour loolu laa koy wax.
Moom nee na moom combat bu jotee moom respect amatu fa, da ko jël teg ko na le ba mu dóor la ba nga tëdd, ba nga tëddal sa bopp. Mu
Non, bu ñu jógee si géew bi, bu ma jox respect soxlawu ma ko sax, mais bu la nit ñi di déglu nga yor micro di saaga, da nga bàyyi xel ñi lay seetaan, parce que respect am na ñoo xam ne làmb seen yoon nekku si. Boo wanee ñàkk teggin dañu dugal seen loxo.
est-ce que bataille psychologique bëgg laa wàññi wala dara?
Non, barki yonente bi, billaay du bataille psychologique. Mbaye Gouy Gui manuma merloo parce que maa ko jiit si làmb, ëpp kay victoire mu ëpp may défaite.
Ngeen xool caméra
Mbaye Gouy Gui maa ko jiit si làmb, ëpp kay victoire mu ëpp may défaite. Comprendre nga? Xanaa moom mi mujjee ñëw kañ moo war a gën a néewi défaite. Xanaa jiitu ko si làmb, ëpp kay victoire, moom mu ëpp may défaite.
gis nga est bi Mbaye Gouy Gui
Waay, gis naa ko bu baax. Sa waay daal lu mu waaj naka na si dolli. Bu ma nee na fekk ab oto di ko yëkkati, amu problème.
kay des si kaw la yéeg moom, jël bopp bi wàccee suuf, jël tànk yóbbu si
Waaw, loolu yëpp amu problème, yooyu amu si làmb. Loolu yëpp amu si làmb. Déggoo li ma la de, loolu bu ko defee si làmb dama koy poussé mu jaar. Nañ dem làmb ji mu yëggi tànkam ba dunay tukki doo gis kuy doxeloo yëkkati tànkam di doxeloo.
loo koy
Buñ ne laan doxel bopp in waxu la nga samp sa bopp nii di nga dox, in waxu la lool de.
bopp bi la samp tànk si kaw.
Waaw, maa lay fay maam Cheikh Ibra. Waaw, loolu jarul sax wax. Làmb ji moom làmbañ la si am, te dinaa ko bàyyi mu waa ba doyal, mais géew bu ñu fa duggee lii neexaa lii am yëpp maa koy def. Loolu daa jar ñuy wax. Waaye déggoo li ma la xanaa man lijjantiw ma moom lu mu indi, man li ma indi laa lijjanti. Déggoo ma de, bay wi naa ko wan ne yow mosoo am mbër mu mel ni Quench, te buñ jàppantee dina xam ne jàppante naa góor, bu ñu dóorantee dina xam ne dóorante naa góor, mais yooyu yëpp yegg gunu fa, bàyyi ba nu egg fa rek.
Nga jàpp ne yaa ko ëpp doole wala?
Waaye aw Mbaye Gouy Gui, waaye yow kii la ma wax nii, Mbaye Gouy Gui max moom tolloowuñu dara. Déggoo ma de.
Waa léegi balaa ñuy tëj tàggoo, xoolal ma caméra bi nga yóbbante ma Mbaye Gouy Gui balaa ñuy tàggoo.
Non, man aw ma dara lu ma koy yóbbante. Non, aw ma lu ma koy yóbbante. Man xam laa koy wax, na waaj rek, na waaj, lu mu waaj doyul, comprendre nga? Mais amaan la ma koy nekk fii di ko reproché wala dara, aw ma si dara lu ma si lii. Mbaye Gouy Gui daal nañ ko bàyyi rek mu yor làmmañam di wax.
Ay te ma kontaanee ko, yaakaar naa ne di duuf si nag bi yëpp xejul si biir cin bi. Dama koy bàyyi mu tàggoo, woo ay mbokkam, ñu daal di tàggatoo ba beneen yoon incha allah. Looy tàggatoo waaye Quench?
Waaw, damay profité rek di woo waa Bargny, comprendre nga, si combat bi muy la 20 dimanche bi bu dellu see. Mais li ma jaaxal, open press bi, est-ce que du jour boobu la ñuy signature? Parce que samedi mooy sama open press. Waaw.
Signature Ada Fass ak Liss Ndiago ci Esplanade bu Grand Théâtre, na ko ñëpp yëg.
Mais ñun est-ce que bokk nañ ci
Le 19 la daal.
la?
Yéen la 20 ngeen di bëri, le 19 lañu woo.
Ah, waaye le 19 lañ woo. Ah bon, amul problème. Comprendre nga, di profité di woo ñi nga xam ne tamit dañuy jàpp si combat bi. Comprendre, ku mel ni Birane Ndione, ku mel ni suma papa Kabir Ndoye, ku mel ni monsieur le maire, DG ki nga xam ne mooy Malick Seck, mu yëkkati oto. Comprendre nga, mu yëkkati oto may ma ko, yombalal ma lépp. Malick Seck maa ngay siyaar bu baax. Mu bari nag ñoo xam ne tamit ñu ngi biir Bargny, jël central bëgg ko dóor sama kaw. Bu ma defee vidéo ñuy dagg vidéo yi di ko envoyé foofu, loolu rafetul.
Comprendre nga? Nañu xam ne man Bargny laa gëm te Bargny laay mos a topp. Mais Malick Seck li ma defal manuma lu dul sant ko, gërëm ko, ñaanal ko Yàlla. Comprendre nga? Di profité tamit di nuyu diaspora bi yëpp. Waa Espagne nag du ma lim kenn, dama naan Gana Faye rek laay lim. Comprendre nga? Teg ko si loxaam wala ma teg si bët rëgëy, ñoom xam nañ, ñi des xam nañu. Comprendre nga? Di nuyu ki nga xam ne mooy Moussa Sarr bu Thiès bu Al Amin, maa ngay siyaar bu baax, doom day Abdou Aziz Dieng, doomu day Harim Diop, maa ngay siyaar bu baax. Tiger Junior maa ngay siyaar ah bu mag, mais Tiger bu mag laay gën a siyaar nag, Tiger bu mag. Di nuyu Moussa Sarr, di ko bëggee bu bëri, di ko wax ne tamit combat bi jege na, ñu ngi koy ñaan tàllal loxo bu baax a baax pour ñu jàppale ñu si combat bi, ndax manqué nañ jàppale. Comprendre nga? Moussa Sarr bu Thiès bu Al Amin, doomu nday Harim Diop, doomu nday Abdou Aziz Dieng, nekk moom nii Abdou Aziz Dieng bëggee sëñ Mansour, ñun noonu lañ bëggee Abdou Aziz Dieng. Moom tamit ni mu bëggee Abdou Aziz Dieng dina jàpp ne ñun noonu lañ ko bëggee. Moom Moussa Sarr ñu ngi koy siyaar bu baax a baax, di nuyu soxna, di nuyu Baye Moussa nag tamit sama xarit, sama sëriñ, di nuyu Papsi, di nuyu soxna, di ko siyaar bu baax a baax. Soxna maa ngay siyaar bu baax, séeri Abdou Aziz Dieng, maa ngi koy bëgg lu bëree bëree bëri, suma yaay ju baax jooju. Comprendre nga? Di profité di nuyu Baye Dieng Sembène, DG Ngomo, di ko siyaar bu baax, Amar Amérique, comprendre nga, Assane Italie, ki nga xam ne mooy Kabir Ndoy, Tamsir Menga, di leen siyaar bu baax a baax, Serigne Mbaye Fall ak ki nga xam ne tamit mooy Rakam muy Modou Fall, ñu koy siyaar bu baax, Ibrahima Aïssa, Mamori Gueye, muy ñaari seex yi, di nuyu tonto seex, borom ñaari seex yi, muy Mamori Ibrahima Aïssa, maa leen di siyaar bu baax. Di nuyu Mbaye Diagne jam ñaajo, Sada Seck, maa ngi koy siyaar bu baax, di ko woo si combat bu baax. Di nuyu ki nga xam ne mooy Papsi bu Abdou Aziz Dieng, maa ngi koy béggee lu bëree bëree bëri, ah waa Fass Touré yëpp. Di béggee Labib Diop, di béggee ki nga xam ne mooy Adama Mbaye, Bakary Wage, comprendre nga, suma gars yi 100% Coins. Bu fekkee open press bi ñoom dañu bokk signature bi, dañ koy yóbbu lundi. Bu fekkee bokkuñu si nag, ba tey samedi bi moo confirmé. Kon ñu ngi woo képp koo xam ne yaa ngi jàppale Coins, monsieur le maire fàttew ñu la, Djibril Faye, comprendre nga. Ñu ngi woo tamit waa centrale bi, bu mën a waa centrale bi nag dem si jiital Malick Seck, teg si Mor, teg si ki nga xam ne mooy kii nan tudd Barra tamit, ma ngay siyaar bu baax ndax moom laa fa njëkk a xam. Kii nga xam ne tamit mooy Baxaw, maanaam ñoom waa centrale bi ñëpp maa leen di woo si combat bi. Di woo nag fukki pencee ñaar yi dëkk Lebu yëpp, muy 100% Rio, muy Rio seul, li ko dalee Ngor ba Wakaam, Ngor ba Jalaabu, parce que bu ma limee dëkk bii bàyyi dëkk bii rek mën naa def erreur, comprendre nga. Kon maa leen di nuyu bu baax, di nuyu suma papa, suma xarit, suma lépp, muy papa Moussa Gueye, maa ngay siyaar bu baax Alaaji Moussa Gueye, di ko bëggee Adama Menga, maa leen di siyaar bu baax a baax a baax a baax. Di nuyu képp koo xam ne yaa ngi jàppale Coins, maa lay woo si combat bi, ndax combat bi dafa laaj jàppale, parce que bés bu mag la, te bëgguma mbër yu mag yi ñu yóbbul ma si dara, comprendre nga, mbër yu mag yi bëgguma ñu yóbbul ma si dara. Kon maa ngi woo 100% Bargny gépp, maa leen di woo si combat bi, ngeen waaj bu baax. Waaye Espagne nag instant yéen yaakaar naa seen affaire mat na. Yéen xam lan moo des, ma am ndam dëgg billet ñëw Espagne ñu feete ndam ne incha allahu rabbi. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Di nuyu suma yaay bi ma jur, ma ngay ñaanal gudd fan ak wér. Di nuyu suma papa, ma ngay ñaanal gudd fan ak wér, ak képp koo xam ne sa waajur mu ngi dund, maa ngay ñaanal gudd fan. Ñi si kosa yi Yàlla génne leen ñu dellu seeni kër, ñi si hôpital yi Yàlla fëgg seen bopp bañ dellu seeni kër. Sénégal gi Yàlla def jàmm. Guerre yaa nañ koy dégg rek, te guerre yi am si àdduna bi yëpp yaa na ko Yàlla saral ba mu sedd guy. Àdduna yaa na fi Yàlla def jàmm. Maa ngi siyaar ñëpp, di bëgge ñëpp. Képp koo xam ne nag sama soppe nga te man gisuma la, jàppal ne yow laa gën a nuyu, parce que bari na ñu ma bëgg te gisuma leen. Di nuyu suma papa, suma xarit Baye As Gueye, suma sëriñ, maa ngay siyaar bu baax. Di leen nuyu yéen tamit, yéen waa Albourakh TV, maa leen di siyaar yéen ñëpp. Li ko dalee si Aziz Ndiaye ba si na la tudd ba si Ndey Ndiaye. Ndey Ndiaye nag yaa na woon danga may jàppale si combat bi. Ndey Ndiaye maa lay woo si combat bi, comprendre nga. Ah Xalil tamit, ñoom ñëpp maa leen di siyaar, famille Ndiayeen bi yëpp daal. Bu mën a Albourakh pël bu rafet tamit maa ngi koy siyaar bu baax a baax. Nee naa ko da nga ne woon da ngay bàyyi, boo laa bàyyi di nga ñëw ñu def émission après nga soo après nag boo bàyyi amul problème. Maa ngay siyaar bu baax, di ko ñaanal tamit CM bi Yàlla defal ko si barke, defal ko si njaboot gu góor ak gu jigéen, te lim si bëgg moo ko xam Yàlla defal ko. Di leen nuyu bu baax, maa ngi siyaar ñëpp, di wax alhamdulilahi rabbil alamin, sant Yàlla.
Jërëjëf, kontaane nañ ko bu baax a baax. Internet yi, beneen yoon, beneen émission.
Khalil la Ziza Ndeye Mbacke, jaajëf.
Safando dirke malkama go gormata mbeskendoyay.
Baye Ndiaye, le promoteur numéro 1 de l'arène et son label Albourakh Events, champion de l'événementiel, ñoo dellu si waat avec une journée explosive, le choc des espoirs de la lutte sénégalaise. Ñaar ñu nga xam ni tëkkale bi bëri na, coow li bëri na. Combat jàng Ada Fass mooy jàkkaarloo ak Liss Ndiago le 19 juillet 2025, arène nationale. Ginnaaw loolu, Thiatou Daouda Fall dina fa jàkkaarloo ak Moussa Ndoye. Ndiaga Dolé war a bëre ak ordinateur. Maguette Seck moo fay daje ak général bu Fass. Mbacké Faye di fa jàkkaarloo ak Bouba bu Malika. Ndiaga Thiam mooy jëflante ak Youssou Ndour bu Lebu gi. Ñagas war a bëre ak Bébé Reug Reug. John Wally war a bëre ak Fils de Faye. Usine Patar war a jàkkaarloo ak Plume. Aline Sey numéro 2 war a bëre ak Mbar. Ñu xam leen ni journée boobu itamit du nekk en direct ci benn télévision. Seen affiche.com ak Wido TV ñoo koy wone. 5000 francs moom ngay jëndee code au Sénégal, 11,99 euros bu dee diaspora bi. Code bokk yi, Albourakh Events, avant dernière journée de la saison, muy le 19 juillet 2025, Ada Fass, Liss Ndiago, ndaw lu rëy, ndaw lu nar a neex.
Espoir a lamta ndax xujandoor fa ndey njoor xana ngarit mbapat maka ngoyta.